Yu sax ci xool ñoo doono li ñu boole man fu ma war a jaar ba ñu baal ma. Dono suñu doole.
Waaw, lii de Serigne Touba rek ñu ko mën a teg, ñu tegoo ko tey sant boole ko mbégte gu neex.
Yàlla su dul yee doom yaayam soldaaru Bamba ma joxoñ yow nga jox ma, masha Allah, sant naa la, jox ma ndey ju ma ndey.
Mbaye Gueye.
Baay bu mat baay, man de gërëm naa la. Baay Faal du ñàkk lu mu bëgg am ko ndax cofeelam ci Bamba. Alhamdulillah, sant naa Yàlla, sant naa Bamba, sant naa Yàlla, sant naa Bamba.
Sunu borom moo nu gën a soxla nit ñu baax ñi.
Lu muy dund doo xam, maa ngi door a xam nag mbay lu mu doon dund, maa ngi koy door a xam.
Dama toog ba digi joor, tëdd tëdd nelaw jeex, xel mi dem ci laxira dee moo wóor.
Ndax jëwriñ bi 23 la ñëw te Moussa suñu kilifa la, kon da ngeen koo war a jàppale. Barke Serigne Touba moo wax loolu noonu. Billaahi, instant yi moom Fall maa ngi jéggalu bu baax.
Waynde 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 jeng dundu baayu wone góor Malik baayu pendangaan dee moo wóor manuma nelaw.
Suñ borom laata muy bindu dund, dee la njëkk a bind. Waxam na kullu nafsin saa'iqatul mawt, waaye waxam na kullu man alayna faanin. Lu ma sa tooy rek dana ma sa wow. Gëm naa nag borom bi, xam ne li fi jëlee Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, jële fi Cheikh Ahmadou Bamba, jële fi Seydi Hadji Malick, Cheikh Saad Bouh Limaamu Bu Kunta, du fi bàyyi kenn.
Bàmmeel bu daan am ay wéttal, kon billaay ko ragal naa ne ñi demoon Tuubaa kenn du ñibbisi, ñëpp si wetam la ñuy toog.
Man des fois damay toog ma naan est-ce que man sax duma dem ma fekk ko foofu, est-ce que duma rey sama bopp ma dem fekk ko foofu, parce que damaa xam ne sama vie daal amatul sens sans moom.
Moo koy ñaanal Yàlla rek, Yàlla xare ko àjjana rek, foofu daal laa mën.